Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te indiwaatal leen seen yeneen xibaaru Actunet. Comme d'habitude rek, ma ci ànd ak Omar. Ziar naa la.
Amina Ndiaye, maa ngi lay fay, di la siyaare, di amaan mbégte di jàkkaarloo ak yow, di jàkkaarloo ak internet yi ngir waxtaanee lépp loo xamante ne ni xew-xew la wala xibaar boo ñu indil, ñu teg ko ci table bi. Ku ci nekk lu ci sa cër rek nga daal di ko ciy jël.
Noonu la demee. Li nga xamante ni moom lañ leen indil nag bokk na ci jàngoro yi coronavirus bi nga xamante ni nee nañu actuellement virus bi gën a dangereux moom la Sénégal daal di chopé actuellement, ba tax na nombre de morts yi daal dinay augmenté bu baax a baax a baax. Lu toll ci 204 morts am nañ ko ci 28 jours.
Ci 28 jours ñu compté ci 204 morts ci coronavirus fii ci Sénégal. Kon yaakaar naa ni feebar bi ci deuxième vague bi la def sax lu mu musul def. Ci deuxième vague bi la am doole boo xamante ni amu ko woon ci première vague bi. Ñuy ñaan rek sénégalais ñu booloo, ñun ñëpp ñu nekk benn say, ñu xeexandoo ko, parce que bu ñu ko bàyyee nii di ko bay bayal, à tout moment mun naa gën a métti ci ñun, parce que population bi ñun bariwuñu. 28 jours, 200 personnes ñàkk ci seen bakkan. Bu ñu wàññiwul suñu ay manifestation, teewuñ suñu ay tànk, jëluñ suñu ay mesures, yaakaar naa ni li muy gën a dem rek muy gën a wàññi, te li muy gën a wàññi ci ñun lay wàññi. Kon métit bi ci ñun la nekk. Kon nañu ko xeex mu jóge fi, ndax feebar bi li koy xeex mën nañu ne yomb na comme yombul. Rassemblement lay bañ, nañu toog suñu ay kër, yor suñu ay gel de main, takk suñu ay masque. Lépp loo xamante ni caaxaan la ak mu mbaay, ñu bàyyi ko te xam ni mën nañu ko xeex sax ci 2 mois mu jóge fi, comme ni ñu ko defee woon bu njëkk ba.
Li ci gën a dangereux mooy que ni virus bi, deuxième vague bi dafa ñëwaat indaale ay nombre de décès non seulement, waaye nombre de contamination yi gën a yokku. Kon def nañu benn constat que ni deuxième vague bi moom moo gën a virulente que bi nga xamante ni moom moo njëkkoon a ñëw. Di ñaan Yàlla rek mu saafara, tey waxaat sénégalais yi bu baax a baax ñu bàyyi xel ci li nga xamante ni moom moo di mesure sanitaire yi. Ñu daal di wéyal suñuy xibaar ci accident bi nga xamante ni moom moo amoon ci diggante Kaffrine ak Kaolack. Boobu nag daal di ni wëyal nombre de morts yi nga xamante ni, ndax nombre de blessés yi ñoom ñoo ci ëppoon. Actuellement lu toll ci 9 nit daal di nañuy succomber à leur blessure ci accident bu metti boobee. Waaye yemul foofu tamit, usine 3D énergie, 3MD énergie bi nga xamante ni moom moo effondré woon, moom tamit blessé yi ñu ci bari ñoo ngi continuer di ñàkk seen bakkan.
Waaw, nekk na loo xamante ne dañ leen di ñaanal rek suñu borom jéggal leen, woyofal suuf seen kaw te yéexinu. Comme nag bu démb, xaw ma barki démb, ci usine boobu rek compté woon nañ fa benn mort ak sept blessé. Xam naa ne blessé ñi blessé woon ñoo sonn, seen gaañu gaañu moom metti ba am ñenn ñu fa ñàkkaat seen bakkan. Accident bi itamit am ñu ci ñàkk seen bakkan. Bu ñu leen boolewee ñoom ñëpp dañoo toll ci nombre de 12, maanaam 12 personnes yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci accident. Ñu leen di ñaanal rek suñu borom jéggal leen encore une fois, woyofal suuf seen kaw. Borom oto yi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy chauffeur yi, dëgg la kenn du dawal ba pare di sabablu accident muy nekk loo xamante ni yow yaa koy tey, mais ñu bàyyi xel que ni ay nit la ñu yab. Ñu bàyyi xel que ni tali bi bokkuñu, dañ ko bokk ak ay doomu aadama, dañ ko bokk ak ay nit ba noppi yëpp ay nit. Kon nañu dawal dawalu nit, teg ko ci yoon ba yegg fi ñu jëm. Ndogal nag bu ñëwee dañuy nangu ni ndogal la, parce que nit moom mënul romb destin moom. Ala kulli haal, li lay rey moom, même boo tëddee di nelaw sax di nga yeewu yow dem ci li lay rey pour deewi ji. Mais ñu ciy bàyyi xel te xam ni nit yi ñuy yeb dañoo fay seen xaalis pour jóge dëkk pour dem dëkk. Kon bu ñuy daw nañu daw dawalu nit, bu ñuy dawal nañu bàyyi ba yeewu ba nekk nit normal doog a dawal, mais munoo di gémmintu di dawal. Boo ko defee rek da ngay def safaan ba.
Nakar ak tiis nag la réewum Sénégal daal di yeewoo tey ginnaaw ba suñu papa Iyane Thiam daal di bàyyeeko. Di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Waaye Omar, mu nekkoon pa bu ñëpp ràññee woon, mu nekkoon suñu papa boo xamante ni tey jii lépp lu ñu daan séntu ci weer bi moom mooy génn daal di joxe kàddoom, ñëpp moom lañ doon xaar.
Waaw, nekk na loo xamante ne ni moom ñëpp a ko mettitlu, di ko ñaanal suñu borom jéggal ko, woyofal suuf ci kawam, yeesal yërmande ci moom, ba pare may njabootam xolu muñ. May ñu sax laay wax ñun ñëpp sénégalais xolu muñ, parce que dafa dem ba dafa bokkoon ci ñun. Heure bu ñuy séntu koor, ku ci nekk rek boo yoree statut WhatsApp di nga ci dugal photom, am noo communiqué wee ci moom. Bu nee Facebook la wa ci lu mu mën a doon rek di nga communiqué ci turam naan ndax gis na wala gisul, parce que dañ ko doon xaar ci période yooyu noonu. Bu weer bi di feeñ ak bu koor gi di jeex yëpp dañ ko doon xaar. Ñu koy ñaanal rek Yàlla jéggal ko, woyofal suuf ci kawam.
Ki nga xamante ne ni moom moo ko fi wuutu, suñu borom woyofal yen bi ci kawam ba lépp loo xamante ne ni luy gaañe la wala luy lore, suñu borom fànkal ko ko, jàmm ni ñooy ci réew mi.
Ñu daal di wéyal xibaar yi ci wàllum làmb. CNG nee nañu woon ñi nga xamante ni promoteurs yi ak lutteurs mu daal di renouveler waat li nga xamante ni moom moo di seen ay licence. Mu nekk loo xamante ni, Omar, xëy na neex ndax renouveler licence yi moom mooy signifier que ni soreetul dara ñu daane làmb ji tey la.
Am na solo trop parce que bu ñu mbër bu ci renouveler wul sa licence doo bëre. Kon ñu jàpp ni ku renouveler sa licence di nga bëre. Saison bi nag nekk na saison boo xamante ne li ci des moom bareetul, ndax weeru koor bi day dugg si, am na ay événement yu bari yoo xamante ne ni bu ñëwee làmb du ci am. Kon li ci des bariwul. Léegi nañu renouveler seen ay licence gaaw, ñu xool ndax dañuy bëre huis clos, kenn du dugg, wala huis clos parcelle, maanaam bu dee 100 place la stade bi jël, ñu ne 25 koy dugg, ñu xool nu ñu koy organiser. Mais na mbëri daw gaaw renouveler seen ay licence, nga xam ni ñoom kenn du leen ŋàññi, dañuy toog ku ci wax mu kuñ ci wax mu génne sa licence ne sama licence a ngi, ñu bëre, parce que ñëpp a ngi liggéey, ñoom rek a liggéeyul. 10 mois sans travailler, c'est très très dur pour les lutteurs. Mbër yi ay kilifa lañu, dafa am ñu bootu seen ginnaaw. Kër mbër boo ci dem da ngay xam ni kii kilifa la, parce que dañu koy rang ci kër gi. Li muy taaj ci ndab, du ma ne amul homme d'état bu koy taaj ci këram, mais néew na. Kon nañu jàppale mbër yi te xam ni buñ leen jàppalewee, jàppale nañu askan wi, buñ leen dimbaliwee, dimbali nañu askan wi. Làmb ji nag ñun ñoo ko moom. Football moomuñu ko, basket moomuñu ko, rugby moomuñu ko, handball sax moomuñu ko. Ñun bëre lañu moom. Kon nañu defaral bëre bi. Way bi nag benn way la ñu ne état bi bëggul làmb, te nekk na way woo xamante ne nii buñ ko feccee sax kenn du leen ko tëggal, seen way la.
Ñu daal di jeexalee xibaar yi ak famille Diol bi nga xamante ni ñoo ñàkkandoo woon seen bakkan fële na la ci diwaanu États-Unis, plus précisément ci Denver. Démb nag yoon tegoon na loxo ñetti jeunes yu âgé entre 15 ans jàpp 16 ans. Ñoom la ñu suspecté ni ñoom ñoo tàll foofu noonu incendie bi ba ñooñu daal di ñàkk seen bakkan. D'ailleurs mu nekk ab jeunesse boo xamante ni dañoo xaw a délinquant en quelque sorte, ndax ñoo ngi leen di toppee yeneen yu ci mel ni ay cambriolage ak yeneen ak yeneen. Seen papa nag tey daal dina yëkkati kàddu wax. Seen papa famille Diol bi nee na mosu woon a yaakaar que ni doomam dina génn àdduna de manière atroce, rawatina mu daal di lakk ba jeex tàkk. Mu nekk loo xamante ni du ko mës a fàtte ci àddunaam, waaye ñaanul lu dul ñu daal di def justice ci mois de février bi nga xamante ni ci la ñu war a juger xale yooyu. Autorités yi tamit yëkkati nañ ci seen kàddu di wax, nee nañu procès boobu dinañ ko topp ba mu sës, ndax cinq doomu réew yi la ñuy fàttandoo seen bakkan ci benn bés, ñoom ñëpp ñu bokk deret.
Nekk na loo xamante ne ni, Amina, métit la, naqar la, tiis la. Bu ñu demee ba kilifa gi di ci yëkkati kàddoom pour une première fois, mun nañu ne métti na ba fu métit yem. Li mën a xaw a defal xolam mooy justice bi ñu teg ko ci yoon, ñu def enquête bi ci ni mu waree, ñi def ñu jàpp leen, tëj leen, mais itamit daan yi nga xamante ne ni war nañ leen ko teg, parce que dañoo war a amande xaalis bu baree baree bari, ñu dampee ko famille Diol, parce que ay soutien de famille la ñu woon. Malgré seen ñoom ñëpp ñu ngi woon ca États-Unis, mais doon nañu dimbali seen famille nekk fii. Kon war nañ leen gestu, daal di leen jox ndàmpaay, ndax bu yàggul dara rek mbirum Iba Thiam bi, famille Iba Thiam jox nañ leen ndàmpaay. Kon ñii tamit war nañ leen jox ndàmpaay. Mu nekk loo xamante ne ni dañ cee war a bay suñu waar bu baax, parce que bu kenn ñàkkee bakkanam ca Europe te doomu Sénégal def ko, dañoo gis daan yu sévère yi nga xamante ne dañ leen koy teg. Te lii nag doomu États-Unis moom moo ko teg doomu Sénégal. Kon nañu xool daan yi nga xamante ni moom lañ leen di teg, ñu teg leen ko, mu bañ a am farfarloo, parce que ñoom ñëpp ay nit lañu, ay doomu aadama lañu.
Comme ni nga ko waxee rek, ñiy dem dem nañu ba pare, ñaanal leen Yàlla fa ñu jëm gënal leen fi ñu jóge. Waaye ñoom ci boppam wala ñuy reposer wu en paix wala laataa seen xolu waajur yi di mën a noppalu, faaw que justice soit faite, comme ni ñu koy waxee rek. Donc dinañu topp li nga xamante ni moom moo di action bi ba mu sës, ba ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo def loolu daal di dugg ci kaso bi. Bu fekkante ni dafa amoon keneen ku nekkoon seen ginnaaw tamit, justice bi bàyyi nañ leen ak loolu pour ñu daal di ci wéyal seen enquête. Donc mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci seen xibaaru Actunet. Jaajëfal leen te jox leen dig daje bu suba ak jàmm, incha Allah.